Lu métti, lu métti, wallahi lazim. Man nee naa la deewu François Mancabou dafa métti. Su ma toogoon ba bi ma ko yëgee, su ma toogee journal télé, parce que foofu Rebeuss da ngay seetaan télé quoi. Bu ñu tegee revue de presse bi, ma gis ko rek, j'ai les larmes aux yeux quoi. Ndax su ma fàttalikoo paa bi ni mu baaxee, kon ni ma la waxee, c'est un humaniste la, un humain. Billaahi wallaahi taalaay, ku fonk doomu aadama ngi noonu paa boobu. Billaahi wallaahi taalaay, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Et nous réclamons justice quoi. Waaw, nous demandons justice sur ce cas François Mancabou et tous les autres cas aussi, tous les autres cas. Ñu ngi demander justice.
D'accord.
Voilà.
Mais Assane, ginnaaw bu mu génnee àdduna, di ko ñaan suñu borom xaare ko àjjana. Mais après xanaa nag yéen ñi fekke woon fee bi, woo nañ leen, laaj leen.
Voilà.
Waaw, naka la demee?
Te frère, ba ma mayee tuuti, dafa am loo xam ne dama ko bëgg waroon def jusqu'au début, defuma ko.
Ateew.
Muy wax la notre dossier force spéciale Bi nga xam ne moo jiboon temps yooyu noonu.
spécial, waaw.
Personnes yi nga xam ne limoon nañ leen ci. Ñoo xam ne xam nga amoon na ci ñoo xam ne ñu ngi woon fii Sénégal. Amoon na ci deux personnes yoo xam ne c'était ay mandat d'arrêt international la leen dóoroon. Ku si mel ni Akhenaton ak Max Climinati.
Akhenaton.
Ay mandat d'arrêt international lañ leen defoon, parce que suñ dossier bi lañ bokkoon. Ñi nekkoon fii Sénégal te ñu bokkoon si, ma rappelé ko rek parce que tamit fàttali da see baax. Ku si mel ni Maman Ami Dia.
Maman Ami Dia.
Waaw, Pape Ousmane Seck, Pape Mamadou Seck, Abdou Aziz Niang, Bouna Ba, Madické Diop, Ibrahima Diédhiou, Yeya Cissé, Babacar Ndaw, Abdoulaye Ndiaye, voilà, ak man mii te maay Assane Dramé moo toog di wax ak yéen. Pour dossier boobu ma fàttali leen ko. Ñun ñii lañ tuumaloon dossier bi ñu wax force spéciale. Ne ci ñun ñoo pare woon pour taal le central de Cap des Biches, le central de Kounoune ak attaquer këru suñu dirigeant yi. Voilà. Bu ma ñëwee ci dossier François Mancabou bi après bi mu gaañoo, xam nga, franchement mu nekk sur la toile, la société civile di demander et sa famille di demander que justice soit faite. Je crois bi ñu fay def à peine Rebeuss ay 20 jours, 25 jours, ah. Voilà, juste si lañ ñu fekk foofu noonu, def ñu extraction, parce que en général Rebeuss bu ñu la defee mandat de dépôt, nga am beneen dossier, bu ñu lay génnee di la yóbbu, loolu la ñuy wax extraction. Ñu def ñu extraction, ñun ñi nga xam ne ñoo fekkee woon l'événement du 23 juin, mooy bi nga xam ne François bi muy mbëkk porte bi. Te ma fàttali ko, benn mbëkkale te François deewut, il réagissait encore une fois, loolu reyu ko. Et kon ni ma koy waxaatee, dama koy bamtuwaat encore.
De décédé le ñaata juillet?
Le 10, le 13.
Le 13, waaw.
Voilà. Ma fàttaliwaat ko. François Mancabou ak ñun ñi bokkoon nekk ak moom sûreté urbaine, nous tous nous avons subi des tortures et comme tous les autres aussi frères détenus yi nga xam ne jaar nañ biir sûreté urbaine, ils ont subi des tortures, sauvagement, lâchement torturés par les agents de la sûreté urbaine. Bi ñu defalee extraction bi, vers 10 heures midi la ñu génnee Rebeuss, takkal ñu menottes yi, waa DIC ñu ñëw jël si, parce que boo fàttali ko dossier bi, pour enquête bi waa DIC lañ ko joxoon.
DIC, tout à fait.
Voilà, waa DIC jël si ñu Rebeuss, yóbbu ñu. Biñ duggee ci biir oto bi, ñun eggaguñ sax DIC, di déggaat encore ci rajo boobu RFM.
Mooy revue de presse bi.
Waaw.
D'accord.
Seen journal bi ñu ne ñi nekk ci dossier François Mancabou bi, enquête nañ leen bañ ñibbi, bañ dellu seen ci kaso ba.
Te boobu yéen fekk na
Te boobu ñun eggaguñ sax DIC.
Comment ça?
Billaay wallaay. Premier jour bi ñu dem, bi ñu demee biir DIC, bi ñu duggee tag rek, à notre grande surprise ñu fekk Madiambal mu ngi toog.
Madiambal Diagne?
Waaw, Madiambal.
Ah bon?
Waaw.
Bi ngeen duggee tak da ngeen ko fekk mu toog.
Mu ngi toog ci accueil bi.
Yéen bi ngeen duggee, seen xalaat lan am yaakaar ke ne moo tax ngeen bi ngeen ubbee ngeen fekk ko mu toog?
Billaay xamuñ ko. Question, c'est la question bi nga xam ne posé wu nañ ko quoi, frère.
Mais loolu doy na waar de, Assane.
Billaahi, fekk Madiambal toog ci accueil bi quoi. Ñu ne waa mais attends, ñu ne mais Jamal lan lay def fii DIC? Xamuñ ko ah. Question rek lañ posé. Pour mu clair encore, question rek lañ posé foofu, point d'interrogation lañ ci def. Peut-être Madiambal dina am réponse yi quoi. Voilà. Biñ egsee, gars yi dugal ñu suñ, comme que dañoo bëri woon, ku nekk ñu tas ñu am adjudant bu ñu booleel. Gars yi auditionné ñu ci dossier bi. Bi ñu auditionné, comme que avocat teewagul, ñu ne leen instant ñun duñu wax aussi. Parce que gisuñu avocat, dañu xaar suñu avocat ñëw. Gars yi génnewaat ñu, yóbbuñu ci bureau commissaire bi. Ñu fekk un commissaire bu ñu wax Sarr. Mu nekk ku baax aussi, qui nous a respecté durant bi ñu fay nekk yépp franchement. DIC moom, bi ñu fa nekkee, les gars nous ont respecté. Franchement. À DIC, gars yi jox nañu suñu cër.
Jox na, respecté nañ leen.
Pour gars yi xam ne que du agent FDS yëpp ñoo yem. Waaw, DIC moom gis nañ fa traitement boo xam ne bu humain la.
Bu jaar yoon.
Bu jaar yoon vis-à-vis ak ñun. Xaw ma nag, mais loolu moom gis nañ ko biir DIC. Le commissaire nous a dit comme que da ngeen xaar seen avocat, amul benn problème, jox la ñu numéro avocat bi, ñu woo ko. Ñu woo avocat bi, avocat bi ne mu ngi ñëw, ñu toog xaar, ñun ñu toog leen ni ngeen xaar. Gars yi jëndal ñu ndox, jëndal ñu café, jëndal ñu ndékki, luñ laaj ñu luñ ba xam soxla loo leen soxla.
Nañ ñu baax la ñu.
Franchement, traitement boobu lañ am DIC biñ fa demee, bu wuteeg biñ amoon sûreté urbaine nag. Une fois avocat yi ñëw, après ñu commencé suñu audition, gars yi auditionné, ñu wax liñ xam yépp. Loolu premier jour bi la. Gars yi fa lañ sax añee, te gars yi ñooñu waa DIC ñooñu jëndal añ.
Ñooñu jëndal ndekki.
Jëndal ñu añ.
Ngeen naan, jëndal leen añ.
Voilà. Pare déposé ñu waat Rebeuss. Deuxième jour bi ñu génne waat ñu extraction. Waa DIC encore jël si waat ñu le deuxième jour. Génne waat ñu. Ñu dem avec la police scientifique pour def reconstitution des faits à la police centrale biir sûreté urbaine. Bi ñu jëlee yóbbu ñu DIC, ñu dem DIC ànd ak police scientifique, ànd ak le commissaire Sarr, dem biir police centrale, dem ci kaaf bi nga xam ne fa la événement du 23 juin bi xewee. Ñu dugg jour boobu. Frère, jour boobu bi ñu duggee biir sûreté urbaine ba ñu yëg ci kaw, dañu yëg rek ma tàkk ci kaw gars yi.
Ne leen.
Ne leen yéen a rey François Mancabou. Moo yuuxu foofu ci kaw gars yi ne leen vous êtes des assassins.
Te boobu bi nga koy wax sa xol nga ko jëlee.
Barki Alxuraanul karim.
Billaahi, yéen a ko rey.
Billaahi wallaahi tallaahi. Moo yuuxu foofu biir sûreté bi ne leen yéen a rey François Mancabou, c'est vous que vous avez tué François Mancabou. Ma ne leen notre dossier bu doon da ngeen ko jël à sa juste valeur, fii ñu egsi tey duñ fi egsi. Ma ne leen qui sera le prochain?
Dëgg la.
Kan mooy toppaat ci François Mancabou rek? Le commissaire Sarr këf ma quoi, ndeysaan.
Ndeysaan, xam na ni boobu yaa ngi.
Waaw, xam na ni boobu instant yooyu noonu franchement sama xol moo doon wax.
Ndeysaan.
Rek commissaire Sarr këf ma quoi, taf ma ci kawam quoi, ne ma Assane, calme-toi. Dossier bii nii man maa ci nekk te dina leer incha Allah. Te ba tey ñu ngi ñaan Yàlla mu leer franchement. Le commissaire Sarr, maa ngi lay nuyu de passage. Franchement jour boobu yaa mel woon affaire bi dina leer. Et ñu ngi xaar di am yaakaar pour mu leer. Jour presque def nañ 30 minutes pour gars yi wàccee tension bi pour ñu mën a commencer reconstitution des faits bi.
Parce que saa yi neer tàngoon na.
Waaw, neer yi tàng na, aju na. Bi ñu gars yi calmé ba pare, après si lañ def reconstitution des faits yi. Ku si nekk nga nekk position bi nga nekkoon, ñu defaat mise en scène yi, xam nga. Avec la police scientifique. Après ñu doog ñu delluwaat Rebeuss. Voilà frère, mais en tout cas franchement nous demandons justice quoi. Pour François Mancabou et tous nos martyrs, nos frères yi nga xam ne daanu nañ ci xeex bi. Famara Goudiaby, Lassana Gani Sow. Franchement fa Lassana Gani Sow ñoo bokk dëkk Mbaaw.
Nga bokk dëkk Mbaaw.
Waaw, ci teeru Kër Mbay Fall bi. Fa lañ ko reyee. Voilà, moom tamit. Il a été lâchement tué par nos FDS. Et nous demandons que justice soit faite. Voilà.
D'accord.
Je pense que ni man émission bi sax, est-ce que dinaa ko mën a yeggali, parce que man dem naa ba mënatuma wax, parce que Assane, lu mu jotee wax, lu mu jotee expliqué ne moom lañ daj foofu sûreté urbaine ba ci François Mancabou, sénégalais yu bari doon wax dafa xaru wala dafa mbëkk. Je pense que ni dégg ngeen li nga xamante ne nii Assane expliqué na ko, loolu leer na naññi. Comme ni mu ko waxee rek, justice ne def liggéeyam pour mu leer, parce que soxla nañ aussi loolu leer. Mais Assane, fi ñuy duggaatee, bi loolu amee, dañoo dégg ki nga xamante ni moom mooy Maman Amy Dia. Moom génn ne baalul Mamadou Mouhamed Ndiaye. Nee na moom du ko baal ilaa yow mi diin. Yow tamit foofu nga taxawee wala?
Bon, non, franchement mooy ñun ñu ngi ci ginnaaw suñu maman boobu, maman Amy Dia. Parce que boo gisee ñu naan kan maman, franchement suñ elle a l'âge de nos mamans quoi. Pour du respect moo tax ñu naan kan maman Amy Dia. Mais franchement li mu wax la ñuy wax quoi. Mamadou Mouhamed Ndiaye ak organe de presse bu mel ni RFM, Le Quotidien ak ñi mel ni ñoom, baaluñ ci kenn. Parce que franchement frère, y avait une machine médiatique et politique gérée par les mêmes indignes, lâches, vendus, des mun naa leen tuddee des prostituées de luxe quoi, frère.
Loolu garaaw na de.
Nga dimbali ma ci ñu baal ma aussi ci terme bi ma utiliser, mais grawul, c'est pas si méchant aussi. Ñoo ne ñoo te ba tey ñu ngi fi. Ah, boo xoolee ñoom ñoo fi nekkoon am une nekk ci benn campagne de diabolisation et d'extermination des militants et des sympathisants et des leaders de Pastef. Seeni pexe ñoo sottiwul, mais comme ni ko Yàlla, comme niñ koy waxee rek, personne ne peut rabaisser celui que Dieu a décidé d'élever.
Tout à fait.
Waaw, kenn mënul wàccee koo xam ne Yàlla namm na ko yëkkati. Kon jaamu Yàlla yi nañu maandu ci seeni mbir.
D'accord.
Et frère, boo xoolee, xoolal problème bi nga xam ne moo def benn, bien vrai que damay dugg génnaat rek. Xoolal problème bi am fa nii ci problème fisc yi.
Waaw, fiscal yi, waaw, bari na coow ah.
Ah, bari na coow.
Waaw, duñu fay.
Xam nga nguur bu la amee ay bët moo lay wax fi ngay xool. Bu la baalee fisc, c'est parce que am na un sale boulot boo xam ne daf la ko jox. Te xoolal problème fisc bi ñu ko am yëpp, mën naa ne c'est les médias pyromanes qui nous poussaient vers l'autodestruction. Ñoom ñoo fi nekk actuellement nii di ngar-ngar yi di jooy ci problème fisc yoo xam ne nguur gi fi nekkoon, comme que ñoom le sale boulot lañ leen doon defloo en contrepartie di leen am xaalis bu leen jox ak di leen baal fisc. Boo leen tuddalee ne leen délinquant fiscal lañ sax, ku nekk di tëb di dal, alors que c'est des délinquants. Lan mooy délinquant?
D'accord, ñu gis premier ministre yaa ci dugg, dañ ciy waxtaan.
Voilà.
Ah, donc mu wax loolu ne ñi nga xamante ni ci wàllu fisc yi ngay tudd. Mais naam dañoo gis am Assane ñi nga xamante ni génn nañ tontu ko ci mel ni Bougane, lu mel ni jour Tabaski. Ñu dégg ko micro, dégg nga lu mu wax. Ni na moom mu nekk sàcc moo ko gën mu nekk fenkat. Ndax tribunal moom dafa jàkkaarloog ki nga xam dafa jàkkaarloog moom ne ko fenkat nga. Je pense loolu bu ko waxee xam nañ ko mu bëgg a wax. Ban jàngat nga ci am bi nga toogee dégg Bougane mu wax loolu?
Non, man franchement Bougane ci yooyu mu nekk, man nekk ma si quoi.
Waaw.
Mooy c'est guerre de personnes là. Franchement, nous on se bat contre des États corrompus, des États yoo xam ne que c'est des lâches, ay États yoo xam ne dañuy dundee seen askan mais duñ dundal seen askan. Ñooñ la ñuy xeexal quoi. Mais ay guerre personnes yi, franchement ñun nekkuñ ci quoi.
D'accord.
Franchement du ma tontu ci Bougane.
D'accord.
Voilà.
Mais est-ce que moment bi mu ko defee yow rafetlu nga ko? Jour Tabaski ñu war a baalu àq yooyu di fa jib.
Non. Xam nga jëf ah, ak ni mu mel day méngale
Waaw. ak ni mu nit ki mel.
Ak ni nit ki mel ak tolluwaayam. Ni mu tolloo rek la jëfee. Waaw, ni mu tolloo la jëfee quoi. Waaw, yooyu ni mu tolloo la jëfee.
D'accord.
Oui.
Mais nag Ndour Faye moom it feelu ko neen ñoom kenn du leen xupp. Ragaluñu kenn.
Non, affaire bi kon ni ma la ko waxee tout à l'heure, du xupp.
Wala dafa mel ni fiscal ba moo yëkkati li nga xamante ne ñoom lu ñu bëgg a wax.
Fisc, ma jox la exemple.
Waaw.
Yow dooy dégg ay joueurs yu ñu ci topp fisc?
Waaw.
Les Messi, les Cristiano Ronaldo.
Tout à fait.
Récemment rek, est-ce que Ancelotti sax nekkuñ ci ko topp ci affaire de fisc?
Fisc loo xam ne salaire, comme par exemple, frère, di nga am entreprise di dagg fisc bi say employé te doo ko verser. Loolu du sàcc. Mais loo dagg say employé, demal nga verser fi nga ko war a verser. Ndax bu ñu ko verser ci nguur gi, day dellu si waat ci askan bi.
Askan bi, tout à fait.
C'est l'argent du contribuable, encore une fois. Fisc, c'est l'argent du contribuable, li ñëpp bokk la. Waaw, kon donc li ñëpp bokk, nañ ci def yoon. Voilà, du xupp du dara quoi.
D'accord. Assane, amoon naa mbégte di la dalal parce que tey képp ku ñu mën a jël waxtaan ak moom ci maanaam li nga xamante ni noonu la arrêté ak torture yi la def biir sûreté urbaine. Nga nekk ki nga xamante ni moom mooy François Mancabou. Jot nga ñu leeralal loolu. Je pense que ni képp rek ku ci mënti wax te waxoo ko ak ñi nga xamante ni ne nekkoon foofu, je pense que ni waxoo ci lu leer.
Way way way.
Mais dañuy am foo xamante ni fa la ñuy jeexalee, muy camp pénal. Fan yi gis nga li nga xamante ni am na fa coow li. Ñi naan dañ fa dugal ay téléphone, ñi naan dorog ak yeneen ak yeneen, ba am ay blessé. Dégg nañ ci lacrymogène ñu doon dóor foofu. En tant que ex détenu politique, ban jàngat nga ci am ak bi nga yëgee loolu, naka nga ko dundee, Assane Dramé?
Bon, franchement, bi ma koy yëgee, dama am xol boo xam ne dafa métti. Wallahi, muy ci benn barab boo xam ne bu mel noonu la boo nekkoon, nga xam condition barab yi ni muy bindoo ak yu mel noonu bu fa.